Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfu bu baax, sunu mbokk internet yi ñuy suivre, di ñuy topp saa su nekk ci suñu site bi ñu koy duppe 221 people. Amaat nañu kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax, ndax taayu leen saa su nekk yéen a ngi ñuy topp, mais mënta ñàkk ndax il faut ñu indi leen li ngeen bëgg, tegal leen ay sëriñ ak leneen loo xam ne mën naa ne ci actualité lay doon. Tey nag damaa dalal kii di docteur Mouhamadou Watt, ñu fas yéene waxtaanee ci lépp lu bokk ci paj ak wàllum ñaan. Damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk askan bi.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di la del la nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm ak salaam ak tawféex, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Jërëjëf docteur Mouhamadou Watt, ñu ngi lay fay bu baax, fas yéene laa dalal comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, ñu waxtaane ci lépp lu bokk ci xam-xam ak mën naa ne ci wàllum paj ak actualité. Fi may tàmbalee ci seet lay doon. Du ma nee seet nag, saa su nekk ma jàkkaar lool dañuy waxtaane ci lu nekk ci seet, mais docteur nag tey bëggoon naa nga indil ma seet dëgg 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 dëgg, lan moo nekk ci biir seet, ndax daa am mbóot yoo xam ne daa nekk ci biir ba nit ki warta mën a def ñu liggéeyal ko te seetaluñ ko ba pare. Wax ma lan moo nekk ci biir seet dëgg.
Waaw sëñ bi, bala ñoo ñëw ci seet, ñu naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul ugdatan min lisaani yafqahu qawli, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Baada auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillah arrahman rahim. Waaw, dañuy def seet. Bu ko defee seet nag moom bi ñuy def muy wàllu listaxaar bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle woon. Beneen bi tamit mooy wàllu ramli, kooku xam-xam la, da nga koy tomb xool mbiru nit ki. Ñaari seet yooyu mooy yi ci gën a ràññeeku. Listaxaar bi da ngay jàpp ba set, nga julli ay ràkka, nga ñaan Yàlla, Yàlla xibaar la ci mbiru nit ki incha allahu taala. Beneen bi nag mooy na ma ko waxee, da nga koy tomb ci turu nit ki ak turu waajuram, nga seetantal ay mbiram, wax ko lu dul deñ. Mu am yeneen xeetu seet yoo xam ne xam-xam bu daj ci ñun moo ñu ko may, ñuy xool ci tabia yi mbiru nit ki fu mu féete, waaye mën nañ xool tamit ci xuruuf yi, mufradaat ak mudawijaat, chiffre chance yi, impair yi ak impair yi, waaye mën nañ xool tamit ci wàllu biddéew bu muy ilmu nujum, waaye mën nañ xool tamit ci ay rawxaan, ba ci nit tamit bu ñu tàllalee loxom mën nañ xam ni sëf nañ ko wala sëfuñ ko, wala yàqu-yàqu am na ci loxo bi wala ci yaramam incha allah.
Jërëjëf Mouhamadou Watt, am na solo. Ci ponk seet boobu ma dugg ci laay des tàbbandi ci ba léegi, ndax ma mën a samp laaj bi mu bugg a seet laaj mu di lan. Lii di combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux dañ ko fiselewaat, maanaam taxawaat na. Kan moo ko tëgg? Kii di Gaston Mbengue. Ci biir seet boobu ñu nekk nag, foofu laay sukkandiku, bëgg ne làmb jooju ana lan nga ci gis en tant que doon seetkat bu mag?
Waaw, làmb yi moom li ci ëpp moom, bu fekkente ni nit ki jógul ñëw ci ñun wala mu am ku mu yabal ci ñun, maandu day waral duñ koy saytu. Waaye nag dañ ci am yëg-yëg. Làmb yi toujours buy am ñu am ci yëg-yëg, li koy waral rek mooy turu Yàlla yi ñuy jëfandikoo ak alxuraan ak xam-xam boo xam ni dañ koy doxee incha allah. Bu ko defee moom saytuwuñu làmb ji ci fànn woo xam ni mën nañu wax ni diw may daan wala diw du daan, ndax desandi na te mu ngi suñu kanam. Waaye liñ ci mën a wax mooy làmb ji jàpp nañ ni ki ko tëgg yëg-yëg giñ ci am du kuy waxantu, te dana dem ba matale yëf yi. Waaye itam làmb ji yëg-yëg yiñ ci am mooy tamit borom toujours ma ngay naan làmb ji awma ci, waaye génnuma ci, waaye loo amut te Wolof Njaay am na lu mu wax, fa nga jàpp ba mel nii des koy bàyyi. Bu ko defee nag gis nañ ni chaque fois day retiré wu toogaat, waaye gis nañ ni avenir am ci làmb des na. Loolu yëg-yëg la ci ñun. Te gis nañ ni Gaston pareegul ci génn ci làmb, ndax tamit mi ngi ciy am, waaye même bu dul am koom-koom mi ngi ci am ci lépp li mu am sax mën nañu wax ni ci wàllu relation, ci wàllu xame, ci wàllu maanaam privilège ci làmb ji la ko amee, ndax nit ñi ku xam Gaston xam ni ci làmb nga ko xamee. Ba ci wàllu mbëri itam xam nañ ni combat bi moom bu ñu xaarandi woon la, te combat buy ubbi saison làmb ji la, te am nañ yëg-yëg yi yeneen combat dana ci topp yu neex yu am solo. Te combat bi itam dina am réussite, parce que ñaari mbër yi ñu boole jamono ji ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk soxla na combat bi, soxla nañu bëre bi, soxla nañu dekkilaat làmb ji, ndax làmb ji gis nañ ni nëgas ndi ko am na ci. Waaye ba tey nag ñu leen di jaale ñoom waa ahlu làmb mbër bi nga xam ni muy Mogo Ama Baldé bi wàññee ko ci jamono yi paase. Bu ko defee nag di ko ñaanal Yàlla jégal ko Te itam bàyyi ña nga xam ne ñoo dese ni ci ginnaawam lu yàgg-yàgg. Taas barke bi ci njaboot gi yëpp, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale ahlu làmb yëpp.
Foofu la ñu desandi ba léegi. Ku ne làmb da nga naan xëccoo. Xëccoo la nag ci entre ñoom ñaar, kii di Gris Bordeaux ak Balla Gaye, di revanche nag. Peut-être dina am ñoo xam ne dinañ kontaan. Mën naa doon, mën nañ ne xanaa mën naa doon 1-1 comme niñ koy waxee, soit mu doon 2-0 rek, ndax Balla moo amoon ndaw ci kawam. Ci côté xëccoo bi, kan nga gis ci ñoom ñaar?
Waaw, làmb ji, wàllu xëccoo gi moom xam nañ ni làmb ji dana neex, parce que fi mu toll nii ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci préparation bu metti, mystique ak préparation physique, ndax am na luñ ci xam. Ndax sànq ci suñuy kàddu wax nañ ni bu fekkente ni yabal nga sam ndaw mu ñëw, dana am yuñ la tegtal. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, yàgg nañ ko fi baaxee. Te téléspectateur yaa ngi may déglu, bu ñu demee ci archive yi ñu ngi fi, am na ay kàbbar yi ma fi joxe woon, kàbbar yoo xamante ni boo janoog sa adversaire nga def ko, victoire bi moom yaa koy am. Te digal nañ ko fi nit def ko, mbër def ko, jël roi des arènes. Ba mu ko wàccee ca keroog la ñàkk roi des arènes, te ka ko def jël roi des arènes nangu ko ci ay loxom. Loolu secret la yu wër, te ñu ngi ciy liggéey ak mbër yi bu baax a baax a baax. Waaw, ki ciy gañe nag mooy ka nga xamante ni diisoo nañu ak moom ci loolu, waaye mënaguñu tàbbal tur gi ci maanaam ëttu déglukaay beeg penc mi ci jamono ji.
Ci jeexal rek, ñu gàttal balaa ñoo jàll ci seen yeneen ponk. Du ma la laaj kan moo gën a taxaw jamono ji ñu toll, mais dama naan la kan moo ci war a gën a defarwaat bi yoon ci combat bi.
Waaw, moom Gris Bordeaux bokk na ci ñi war a gën a defarwaat ci combat bi, parce que combat bi engagement la am. Maanaam combat bi bu taxawee, Balla moom day dem ci kanamam. Loolu gis nañ ko ci combat bi. Waaw, moom nag war na taxaw ba loolu bañ ko delloo ginnaaw ci combat bi incha allah, te mi ngi koy préparé bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañu jàll ci beneen ponk, mu di mbirum kayit. Jamono ji léegi nag jafe-jafe la, metti na ba tax na ci am na ñoo xam ne ni fu ñu yëngal fëgg dee metti. Am na ñoo xam ne dañuy déposer pour am fenn liggéey, mais day jafe. Mu di fii, mu di biir réew mi. Ana lan nga ci àddu ci côté kayit?
Waaw, wàllu këyit moom jamono ji sax ñi ne bitim réew ràññee nañ ma ci lool ba ñu ngi may dàqantale sëñ këyit, ndax may gi ma ci Yàlla may ak jëflante gi ma ci jëflante ak ñoom, ñu ci am résultat ci lu gaaw. Bari na ci ñoo xam ni kooku tur Yàlla la boo xam ni loo ci dugal ci wàllu xeetu këyit wala wàllu maanaam looy lijjanti ci document wala administratif ba ci séjour wala documento Italie noonu lañ koy woowee, ba Espagne, yeneen réew, Allemagne, fu ne ci Europe, ba fii ci Sénégal, kuy wut visa wala concours wala examen, incha allahu taala loole nga soxla buñ ko tënkee dugal ko ci, boole ko sa tur, zikkar ko, boole ko ko, ñu jox la ko, ñu ñàkk la ko jox, loolu nangu na fa Yàlla te da lay wuyu si incha allah. Loolu am nañ ci ay résultats yu gaaw a gaaw a gaaw.
Jërëjëf. Ci beneen ponk la ñuy dugg nag, ndax jamono ji léegi ñu bëri soxna lañ ko, mu di maanaam koo xam ne dafa bëgg liggéey lool te mu jafe ko.
Waaw, ku bëgg a liggéey, ndax bari na ci ñoo xam ne gàllankoor day waral du ñu am liggéey wala ñu nekk Europe yàgg fa lool. Bu ñu liggéeyee tamit la ñuy am lu leen njëriñ lay doon, waaye njëriñ gi du koy tax a bari ba ñu mën cee njëriñ ñeneen. Bu ko defee loolu gàllankoor la. Dañuy xool mbiru nit ki, settantal ko, ndax la nga laaj sànq am na solo, mooy liggéeyal nit te seetaloo ko mel na ni gumba booy dugal ci pax mu lëndëm. Bu ko defee nit boo koy liggéeyal da ngay xool ay mbiram, boo seetee gis gàllankoor yi da nga koy teggi. Bari na ci ñoo xam ne sax tegtal lañ leen di jox wala sarax, buñ ko defee dañ naan sëñ bi man de ba nga ma ko waxee jël nañ ma ci liggéey bi, te dama daan wër ba sonn mënuñ may jël, ndax am na loo xam ni dafay tënk seen mbir. Waaye am na ci xeetu ñaan yoo xam ne buñ ko defee da ngay am liggéey, da nga ciy sax, waaye itam da ngay njëriñu, maanaam liggéey gi loo ci am day barkeel, waaye fay bi dana am njëriñ, dana barkeel, dana la mën a suturaal ci lu bare bare incha allah.
Jërëjëf. Ci yéen sëriñ si, maanaam ubbeeku yi ngeen di liggéey, lan la mën ci nit ki? Genre xeetu ubbeeku yi ngeen di liggéey, lan lay def ci nit ki?
Waaw, nit moom bu fekkee ubbeeku woo, da ngaa tëju, kooku mooy li olof di njaay wax tekki wa dara te doo tekki dara, ndax nit dana tëju ba du mën a njëriñ boppam bay njëriñ keneen. Ubbeeku nag mooy lépp ci doomu aadama. Boo ubbeekoo rek maanaam lépp mën lay dikkal.
Bu fekkente ni tey jii jox nañ la kubeeku te ñun duñ ci yem dong, dañ lay jox ñot di wërsëg. Ndax bari na ci ñoo xamante ni dañuy ubbeeku waaye la ñuy am ci wàllu xaalis moo leen dul doy, wala wërsëg dañuy am, dañuy dégg nit ñi dana naa am nga wërsëg waaye duñ ko teg loxo. Waaye buñ la joxee ñot di wërsëg gi moom xaalis dana tege say loxo bu baax sax, ba pare loxo bi moom lu ci tege dana njëriñ waaye du doon luy nax saay. Loolu am na incha allah ci secret yi. Ñoddi bi nag moom kooku beneen mbir la. Waaw, ñoddi bi moom kooku beneen mbir la, dañ ci gën a yaatal ci beneen émission incha allah.
Ndax ku amut ubbeeku mën nga am wërsëg?
Waaw, nit day am wërsëg ba pare tëju. Waaw, nit mën na nekk nitu wërsëg ñu tëj la. Am na loo xamante ni tey ji sëñ bi buñ jëlee sa tur liggéey ko dugal ko ci enveloppe tëj ko, tëju nga ba faw.
Jël sa tur liggéey ci enveloppe
dugal ko ci enveloppe. Xam nga enveloppe dañ koy coller kaste ko.
Waaw,
buñ la kastee jeex na.
Loolu rek rek rek.
Loolu kese. Am na ci secret yoo xam ne mag ñi loolu lañ daan def.
Waaw, loolu doon nekkut lu yomb. Ni nga ko waxee.
Yàlla buñ la posté sax, buñ posté enveloppe bi da ngay dem.
Ah
waaw, ko kay lu leer la. Maa la wax li ki secret enveloppe la. Waaw, am na ci yeneen yoo xam ne ci kàdnaar lañ koy def. Waaw, buñ la ci tëjee moom am nga problème. Waaw, am na ci gàllaaj yoo xam ne ak sangat yoo xam ne buñ la ko joxee ñun fépp fu ñu la suulaloon gàllaaj wala def la kànnaar wala fas la wala tëj la ci enveloppe, da ngay dégg mbir mi ne tëf tijjeeku. Am na kubéeku boo xam ne sëñ bi buñ la koy liggéeyal kànnaar bi la ñuy jël tijji ko ba pare dugal ko ci biir kubéeku bi jox la caabi ji ne la demal nga sangu, kenn dootu la mën a tëj ci àddina. Ku yor caabi jooju, ñaata caabi la tubaab bi defaral kànnaar bi? Ndax day defar caabi bi di tijji bi di tëj bi, benn caabi jooju ñu liggéey ak kànnaar bi moo koy tijji moo koy tëj.
Tarkalla,
jërëjëf. Buñ la ci tijjee moom pare na. Waaw, kenn dootu la mën a tëj tant que tëjuloo kànnaar boobu. Nit mënta fexe toog di la liggéey di la fexeel ba tëj la.
Tarkalla.
Waaw, loolu secret la.
Jërëjëf. Kon am na solo. Yéen ñi bëgg ubbeeku ak luy dox ci wërsëg, mën ngeen a seet si kii di docteur Mouhamadou Wade mu jëflanteeg yéen. Damay jàll ci beneen ponk mu di bayre. Bayre nag saa su nekk di dellusiwaat ci sëriñ sëpp. Mais am na ci ñoo xam ne nañu Cheikh, ma ne waaw, ñu ne sëriñ bu taxaw bu ne dem naa ci moom mu defal ma biteel bu garaaw, sangu naa sangu, mais bayre ñuy wax daal man gisuma ko. Xanaa ñooñu dañoo tasewut ñi taxaw dëgg wala nu mu fa demee, ndax ñooñu duñ la seet si woon tey bayre bi nga leen di defal?
Waaw, bayre nag ñëw nga ci lu yéeme, parce que bayre dafa bëri façon te nit ku nekk ak xeetu bayre. Maanaam ku nekk bitim réew tey mënoo yëkkati bayre bu la neex rek nga jox ko. Dafa am bayre spécial boo xam ne ñi nekk bitim réew nekk ci nit ñu xees ñi, ñun bu ñu lay liggéeyal bayre boobu dañ lay booleel ci biir bayre bi ismu nasaraani wa yahudiyan. Dañ ciy def turu nasaraan yi, mooy tubaab yi ca ñoom nga ne, mooy catholique yi, tubaab yi, yéefar yi. Ñu boole la ci ismul yahudiyan yi, mooy ña nga xam ñooy juif yi. Te ñëpp xam nañu alali àddina bi juif yi ak tubaab yi ñoo ko yor. Bu ko defee ñooñu da ngay am bayre tubaab bu saf sàpp boo xamante ni dañ lay sopp seen biir, waaye la ngay am sax ci ñoom dana yéem sa ñeneen mbokk sénégalais wala jàmbur ya nga fa nekkal.
Maanaam day ànd ak wërsëg
doy waar la. Waaw, da ngay yaatu wërsëg, da ngay am alal. Kooku liggéeyal nañ ci ñu bare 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 bare. Mu am yeneen xeetu bayre yoo xam ni ay bayre njaay ak ay bayre yoo xam ni wàllu neexal sam yaram, loo jublu mu sotti, loo yaakaar nga jot ci. Mu am yeneen bayre yoo xam ne wàllu mbooloo rek a ko tax a jóg, koo xam ne da ngay politique, da ngay wut mbooloo, yooyu ko tax a jóg. Mu am wàllu woote ci biir place wala bërëb, nga am place nga def ko ci nit ñi di ñëw di jënd di dem wala di la sa wuyu si. Boo bu doon sa kër nga ko def sax, boo amee ngénte nga woote dañ lay wuyu. Boo ko defee kër chef de quartier fu mu convoqué nit ñi wuyu si. Ndax bëri waa na ñu fiy nekk woote mais duñ gis kenn. Waaw, bayre événement am na, nga nekk société war a def conférence wala organiser dara wala nga war a tëgg lu làmb, nga def ko nit ñi fees stade bi dell, sa nga réussir sa mission. Mu am yeneen bayre yoo xam ne wàllu bayre buzz la, mu am bayre bukki, mu am bayre woyaa yooyu, bayre noob ak bayre mbëggeel am na. Jigéen ñi bëgg la, sopp la. Xattaa góor ñi sax. Am na yeneen xeetu bayre xaxru lay ànd, maanaam wàllu forcé lay doon. Waaw, yooyu yëpp am na ci bayre. Mu am bayre yoo xam dafa am kaaraange, te li ma la limal ci bayre yi benn bu ci ne la koy liggéey bokkut ak sa morom. Kon bayre moom fekk na baax ci ñun lool. Mu am ay yoo xam ne bayre njaay la, lépp loo yor mu tëla jar, Da ngay tàggoog moom. Comme wàllu jamono ji ci tabaski bi, xar yi ña bëgg seen xar yi dem te duñ taxaw, secret laa leen di jox, ci karawu xar mi lañ koy def, xar moom du fa yenn.
Ci karaw xar mi lañ koy def.
Buñ ko ciy def xar mi du fa yenn.
Am na ñuy indi de presque dañuy yóbbuwaat xaaj bi sax.
Waaw, parce que li ma la wax nii, xam nga yonente Yàlla Muusa ba mu ànd ak waa ji, waa ji bëgg a tàqali ko ak moom, mere ko, da ko ne haza firaaxu bayni wa baynaka, nee na fii la yem sama diggante yow, da ngay dem ma dem. Kooku force la, mbir mi day dem yoonam.
Force.
Force mu dem yoonam.
Tarkalla. Kon dañu nga xam ne dañuy indi xaaj bi rek ngay jaay, presque li des da nga koy yóbbuwaat.
Waaw. Waaw.
Mbaa ku waxaale ba nga foog ne day fay mu dem yoonam.
Waaw, xam nga kooku day jaay, waaye di nga gis koo xam ne dafay yor matériel mu bugg ko soppi xaalis, boobu kay beneen affaire la, li yastaxlifannahum. Waaw.
Tarkalla.
Kooku mbir la, maanaam mbir mi dañu koy soppi xaalis. Bu ko defee la ngay jëfandikoo, lan lay jox mbir moomule tëwoon la, xaalis nga koy soppi.
Tarkalla.
Waaw, nit ay ñëw jox la xaalis jël ko yóbbu.
Acca, kon foofu leer na nañ, dañuy jàll ci beneen ponk.
Incha allah. Waaw.
Dugg nga ci sànq, mais balaa ñu cee accès dañuy dugg ci lii di ngóora. Duñ ne ngóora nag soxla nañ ko ci biir kër yi de.
Ngóora, waaw. Waaw, wax nga loo xam ne de moom moo yor kër moom.
Biir kër yi moom du fa xawee manqué rek moom dee doy waar quoi.
Waaw, bu manqué moom soxna si dañuy mer.
Waaw. Waaw.
Te ñun nag suñu toogaay dara lu dul kër yi na neex. Waaw, ngóora moom ku koo xam ni jaaxle nga ko, nga am ci jafe-jafe, boo ñëwee fii moom am nga jàmm, am nga tawféex. Ndax ngóora liñ ci Yàlla dégg ci ay anam dafa bëri. Bu fekkee dangaa néew kàttan, dañ lay jox loo xam ni sa néew kàttan day dem. Ñàmbi nga koy booleel, nga koy jëfandikoo. Ñàmbi ñëpp xam nañ ne dëgër na, yàgg naa ko koy wax. Beneen bi pontaasier la, buñ la ko liggéeyalee da ngay deewaale ngóora. Boo yoroon soxna yu bari ñu lay jéem a takk xala, kenn du la mën a takk xala, te da ngay deewaale ngóora googu. Mu am ci beneen boo xam ne dañ koy liggéey jox la nga di koy diw. Mbir mi nag day sekki. Maanaam jigéen tey jii mënoo ànd ak jigéen ci àddina. Man daf may jaaxal góor yoo xam dañuy ànd ak jigéen ba pare ñun ndaw saama man. Daf may jaaxal.
Waaw, maanaam la bëgg a wax foofu.
Déet, mais jigéen dafa warta mën góor, ndax Yàlla moo ne ar-rijaalun qawwaamuuna ala nisaa, mu ne góor moo mën jigéen. Yàlla wax loolu, yow nga ne jigéen a ma mën. Dangaa yor secret boobu rek. Am na nun lay liggéey lee secret. Jigéen boo àndal, loo yor lu mu ndaw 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 ndaw, boo ànd ak moom, na ndaw sa tollu lay toll wala nu ko ëpp. Ba moom da koy jaaxal, danaa waaw diw mii de, ah ndekete nii la, lii la fi ne.
Kon secret boobu am na ci biir.
Am na, day sekki, bokkut ak yokk bi. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy yor lu ndaw, waaye fu ñu dem ku ñu àndal ñoo lay mën. Waaw, ndax mbir mi bu ñu ànd ak yow lay sekki, noo toll na ñu toll nu ko ëpp.
Waaw, ñiy gaaw a daanu nag. Nii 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 ba
Waaw, xam nga gaaw a daanu googu da cee am tur Yàlla woo xam ni ñëpp xam nañ ko.
waaw.
Al awwalu mooy Yàlla bi jiitu, al aaxiru mooy Yàlla bi mujj. Bu fekkente ni dangaa bëgg a jiitu ci ay concours examen wala lu ne, tur Yàlla lañ lay liggéeyal, yaay jël pee. Bu fekkee dangaa bëgg sekk ak nit ki ci dara, nga bëgg koo mujjee, aaxiru bi la, dañ lay taaxir, say mbir yëpp taaxir lay doon. Bu boobaa ndaw si moom yaa koy mujjee, waaye doo gaaw a dem de. Da ngeen dem ba dana laaj mais kii lu xew tey.
Tarkal.
Waaw, ay tur Yàlla li ma fiy wax, ñu fàttali ñun lu ñuy liggéey Alxuraan la. Ñun li ñuy def mooy science suprême islamique, science yi nga xam ni ñoo féete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu l'islam, Alxuraan, baatin, asraar, tur Yàlla. Loolu la ñuy liggéey. Li ma la wax nii tur Yàlla la, te ci turu Yàlla yi nga xam ne mooy asmaul husna yi.
Tarkal la.
Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna, man maay turi, ñoom ñooy man, maa leen moom. Fad uuhu biha, ñaan leen ma ci. Wazaru alladina yulhiduuna fi asmaa'i, bàyyi leen ñooñu di sikki sàkk ci turu Yàlla, yow bu ci sikki sàkk.
Am na solo.
Waaw, loolu ay turu Yàlla.
Jërëjëf. Acca, ñu jeexalee ci ponk biñ naan nopp. Sànq dugg demoon nga ba dugg ci sax, ñu gën cee xuus yaatal nopp.
Waaw, waaw, noob dafa bëri ay xeet. Xam nga bayre am na ci benn façon noob bu mu am, nit ñi dañ lay bëgg. Waaye am na noob goo xam ne lonk gi la, maanaam tey ci nga soxla jabar wala nga bëgg maanaam jëkkër, buñ la ko liggéeyalee moom sëy dafay am te du la mën a wor, ndax dugal nañ ko ci lonk gi. Mu am loo xam ne bokkut ak noob ba tey, wàllu boole la. Loolu jam u la, loolu boole ñaar lay doon. Mën nga boole ñaari góor yoo xam ni sax seen diggante neexutoon, ñu nekk ay xarit. Boo leen boole ba noppi, dafa am looy liggéey pour neexal diggante bi. Bu fekkee ay jigéen ak góor nga bëgg sëy am, danga leen di boole. Waaye doo leen boole rek yem ci, waaye boo leen boole fexel maanaam ya allahul muqallibal qulub, Yàlla ma nga xam ni mooy soppi ay xol, nga fexe seen xol yooyu ñu ànd.
Tappe.
Mbëggeel man fa am, ndax boo boolee ñaar ñu àndul indi nga musiba.
Torkal la.
Waaw, loolu ci wàllu noob la. Mu am yoo xam ni nag noot la. Noot ak noob ba tey du benn.
Du benn.
Noob bi day dem ci wàllu cofeel, mbëggeel. Day la yinal li Alxuraan di wax, wa layyannal hadiid li Daawud. Mu ne tàggatal nañ weñ ak weñ nu mu dëgëree ba mel ni wëtteen, ñu jox ko yenente Yàlla Daawud. Dañ lay tàggatal mbir mi ba mu nooy nepp. Kooku mooy noob. Waaye xëxru mooy maanaam noot. Kooku da ngay forcer nit ki. Il faut que nit ñi xam tur Yàlla yi, benn bu ci ne am na degré, am na bu nekk ci kanamam, am na li ko yëkkati, am na lu ko tax a jóg. Bee nag forcer la, nit ki bugg la nga forcer ko mu bëgg la. Waaw, wala nit ki nanguwul dara nga forcer ko mu nangu ko, wala nit ki bugg laay jox dara nga forcer ko mu jox la. Kooku xaxru la. Am na ci boo xam ne sax raw na xaxru, kooku mu saxiir la. Kooku maanaam dangaa def nit ki sax nga tàggat ko ba mu nekk sa jaam, wala mu nekk sa maanaam nuñ koy wax bëkk néeg, wala koo xam ne sa suq lay doon.
Nuñ koy waxee tarkal la. Jërëjëf, am na solo. Acca kon ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo daal mooy di leen jërëjëfal bu baax, di jërëjëfal mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñooñuy déglu. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam ak tawfiq. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.